Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yi.
Xamante ni xëy na Yàlla moo ko yónni ci sunu famille bii, mu nekk nattu. Dama bëgg ni ko sama yaay mi jur Maodo Giri ak yow, ni mu ko muñee, nga muñe ko noonu, nga bàyyi ko ak Yàlla. Sa baay ba Alaaji Adama Jonn radiallahu anhu rahmatullahi alayhi, borom Yàlla nee na lu ko mësa naqari lu nekk bàyyi na ko Yàlla. Dangay séeréer nag, deretu séeréer, deretu séeréer day yëngu. Moom saafeen gépp la toroxal. Giri keroog bañ ne ko bàyyil bu ñu la dégg, keroog la Giri noppi. Te wallaay jonn wàlli buur séeréer am na lu mu wax, mën na wax, waaye yéen ñëpp, ñun ñëpp ci kilifteef lañuy dox. Bu ñu nee noppil noppil, bu ñu nee bàyyil bàyyil. Te live bii boo ma tàggu woon doo ko def, waaye man xam naa la la wax loo xam naa ko. Ndax xam naa ne xam nga Maodo biir, xam nga Maodo biti, xam Giri biir, xam Giri biti. Waaye ndaw si nañu ko bàyyi ak Yàlla. Sama yaay léegi fa mu ne, ba ma ko woowee téléphone wax ko ko, dana ma jàpp leen ba sell ngeen ñaan Yàlla. Mu ngi noonu ci yoon bi di ñëw. Jug ba mu jugloo sama yaay rek ba tax mu dagg yoonam rek, wallahi du ko jikk. Bàyyi ko ak Yàlla te nga wàcc live bi, nga dem toog nga ñaan Yàlla. Seytaane bi dugg ci biir famille bi, Yàlla jële ko fi, ndax duma ko dig lenn, duma ko teg lenn lu dul ab seytaane, ab nattu. Bàyyil wax ji te doyloo Yàlla. Jamono jii nag jamono boo xam ne kenn ku nekk na xaar sa bos. Yow mii nekk ci réseaux sociaux yi di défendre, bis dana jot, wallahi azim, ñaanaluma la ko, mais jamono moo toll foofu. Képp ku jug pour défendre sa bopp, pour défendre sa famille, am fulla, am fayda, nekk ci li la war, am na koo xamante ni pour nga yegg suuf rek moo ko tax a jóg. Waaye la Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu waxoon, maa ngi la koy fàttali, sa maam ju baax ja, ma ne sama Tiwaawan gii sagam ñi ñu ko dénkul ñooy fexe mu yàqu, ma seeg man mi ñu ko dénk. Si Malick téye na ko ba teg ko ci ay loxo yu wóor. Yow itam sa famille xam naa li mu la jaral, sa famille xam naa li mu la jaral. Wallahi azim, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, waaye amul sa benn famille bu la jéppi. Tout le temps yaa ngi bàyyi xel fi nga bokk, am fulla, am fayda. Loo war a jouer, jouer ko, delluwaat sa kër. Loo am jox sa yaay, lekkoo bàyyi sa yaay. Sama daara jee yaa ca gën. Nee naa man soxna na fi duma taxaw ci buntu benn bureau wala benn kii ne la dimbali ma, ndax Fatou Bey, ndax Maodo Jonn, ndax Gris Bordeaux, ndax Fatou Ngiraan, ndax sunu famille noonu lañu suude woo. Xamuñu topp kenn, xamuñu raasaatu kenn, xamuñu wut alalu kenn, ñëpp liggéey lañu xam. Kon lii bu ñu ñëwee gane si jonn waale, maa ngi lay may nga ànd ak sa xel ak sa sago te bul jooy. Xam nga jooy moom day sa mbir. Jooy moom di keroog ba may seetaan sa théâtre bi ngay jooy, ma ne ñëpp di jooy, man leen wallaahi du dafa mën a jooy di jooy rek. Jooy ay mbiram la, jooy ay mbiram la. Moom bët yi boo ko xoolee foo ko fekk mu ngi taa. Ñooy fexe mu yàqu, ma seeg man mi ñu ko dénk. Si Malick téye na ko ba teg ko ci ay loxo yu wóor. Yow itam sa famille xam naa li mu la jaral, sa famille xam naa li mu la jaral. Wallahi azim, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, waaye amul sa benn famille bu la jéppi. Tout le temps yaa ngi bàyyi xel fi nga bokk, am fulla, am fayda. Loo war a jouer, jouer ko, delluwaat sa kër. Loo am jox sa yaay, lekkoo bàyyi sa yaay. Sama daara jee yaa ca gën. Nee naa man soxna na fi duma taxaw ci buntu benn bureau wala benn kii ne la dimbali ma, ndax Fatou Bey, ndax Maodo Jonn, ndax Gris Bordeaux, ndax Fatou Ngiraan, ndax sunu famille noonu lañu suude woo.
Xamuñu topp kenn, xamuñu raasaatu kenn, xamuñu wut alalu kenn, ñëpp liggéey lañu xam. Kon lii bu ñu ñëwee gane si John Wally, maa ngi lay may nga ànd ak sa xel ak sa sago te bul jooy. Xam nga jooy moom day sa mbir. Jooy moom keroog ba may seetaan sa théâtre bi ngay jooy, ma ne ñëpp di jooy, man leen wallaahi du dafa mën a jooy di jooy rek. Jooy ay mbiram la, jooy ay mbiram la. Moom bët yi boo ko xoolee foo ko fekk mu ngi taa. Waaye wallaay bul jooyal ndaw si. Ndaw si nañ ko ñaanal Yàlla, nañ ko ñaanal Yàlla. Ndax Gris Bordeaux bu mënee toog di ko laay fal di ko jaayle kii, man na ku nekk fële, man na ku nekk Sandaga, tegal ko ay bagaasam di ko jaayle. Ak Gris Bordeaux ni mu toll ci réew mi, ak baaxam, ak yaroom, ak tedd ngaam, ak personnalité am, moom bu jógee pour yàq ko, Yàlla du ko seetaan. Kon nag muñ leen yéen ay rakki Gris. Man dégguma la.
Sama ma ne.
Waaw.
May dégg?
Waaw.
Man duma tegg sama waxu waa kër, c'est-à-dire boo leen mënee defal damay def, soo leen mënee bàyyil ma bàyyi.
Bàyyil, bàyyil na.
Mais tam benn affaire rek laa bëgg ñu comprendre ko.
Waaw.
Yéen sax laay wax, man tegguma seen wax. Première ba wax ji gënoon na metti.
Waaw.
Ma yor sama TikTok bi, yor sama ay abonné, mën a taal ñëpp ñëw taxaw seetaan.
Waaw.
Ma mën a def ni samay moroom, saaga, wax lu ma neex, te defuma ko ndax yéen. Te yaakaar naa tamit maa ngi jéggalu bu baax ci li ma taal live bi, mais benn affaire rek laa bëgg ngeen comprendre: c'était taal live bi ou bien ma def arrêt cardiaque, ñaar yooyu benn la ci woon.
Gis nga Maodo Jonn ci kër gii la jóge tey si suba, ñu ndékkeendoo ba suur, mu ne ma: "Nafi, dama am rendez-vous." Ma ne ko: "Rendez-vous jàmm?" Xam naa bañoon na ma ko wax. Central moo demal boppam. Jonn Wally buur séeréer, police bu ñëwoon taxaw sax, wallahi azim du ko pamte pamte. Jonn ca yar ga, jonn ca teggin ga, jonn ca man sama oto bu amul kayit sax dama naan Maodo ñëwal ànd ak man. Bu oto bu policier sëggee gis ko sax ni ko waa mbër, ndax kersaam ak tedd ngaam ak personnalité. Añama ngi nii di tege, dina ko añ si léegi ci barke Serigne Babacar Sy. Mi ngi noonu ci yoon bi léegi laa wax ak moom téléphone, mi ngi ci yoon bi di ñëw. Jonn Wally, wàccal live bi te dem toog, ñun dañoo pare démb. Ñun Babacar Sy sunu sëriñ, dara fëqul sunu bët.
Laa gis na.
Xanaa giif nga, loo tax ma ne xaaral ma dugg. Sama Jonn Wally, boo jooyee ma jooy, boo meree ma mer. Ba may na fi jonn ba tey mësuma dugg live, waaye jonn fu ma
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.